المتلبتات من كذا بعناية ربنا المتعالي.
Sénégal li ko topp toppee ko ci président Macky dafa yàgg. Dañoo jógee ci colonisateur bi, dañoo colonisé woon ba léegi nanguwuñoo libéré ba tey ñu topp. Non, indépendance wax am na, mais indépendance réalité amut. Bu ñu doon waxante dëgg, parce que loolu dafay xaw a xóot. Beneen bi ci topp mooy ñi fi jot a jaar dafa am ay turu yu ñu fi bàyyi. Am benn jikko bu ñu bàyyee Sénégalais yi. Ba léegi ñiy falu taxawaguñ pour corriger jikko boobu. État bi la ñuy suivre, bàyyi nit yi. Donc état bi ak population bi dañoo am ñaari équipe.
Ñu bokk.
Ñu bokkul te buñ defee woon ba état bi ak population bi nekk benn équipe laa dinaa mën a wax lii mooy feebar bi. Mais problème bi mooy ñiy yuuxu di tëj di yàq, soo leen taajoon ne loo lan moo tax nga di ko def, dafa am lu ma naqari rek la lay wax. Mais du la wax nangam laa bëggoon mënta sotti, nangam laa bëggoon mënta am, nangam laa doon yóotu jotuma ci, moo tax ma dem di toj kaar. Donc am na lu la naqari rek nga koy wax. Donc réew mi nañ bàyyiwaat xel, xam ne nit ñi la ñuy changé, mais changé guñ état. État bi dafa am nu ñu ko tabaxee. Tabax boobu ñu tabaxee état wu Sénégal la ñu war a tabaxaat. Tant que tabaxaatuñ ko, mu ngi mel ni car bu màgget. Soo jëlee chauffeur lu mu mun dawal, boo ko fa yeggee chauffeur bi mën na dawal baax na, mais car bi bu màggetee il faut nga changer car bi pour clients yi nekk ci jàmm. Mais clients yi bu fekkee ne car bi ñëg dafa màgget, car bi dafa sonn, car bi amul këyit, car bi organe yi normal, bu duggee pax da nga koy yëg, su rombee montage dañ koy jàpp, mën nañ ko fourrière, lu ne mën na ci xew. Mais chauffeur bi lu mu mun dawal mënut a échappé yooyu. Comprendre nga? Donc kon nit ki na xalaat ne réew mi ñu nekk dafa am feebar d'abord. Sénégal ci boppam moo bokk ci réew yu ñàkk yi. Déjà loolu de feebar la, bokk ci ñu ñàkk ñi. Tey nit ku ñàkk rek su nekk ci biir ñu am rek, déjà moom wax ju ñaaw ju jóg moo koy moom.
Waaw.
Parce que moo koy jox boppam.
Dañ koy xeex.
Même bu gars yi waxee ne sax non ça va yow da ngaa soof, day foog na moom la ñuy wax. Donc ñun dañoo bokk ci réew yu ñàkk ñi. Donc addina bi demaat traversé waat beneen crise. Ñun ñu am alal, ñu ne yéen da ngeen koy xool wala da ngeen koy dégg waaye du ngeen ko laal. Loolu nekkaat beneen naqar, maanaam naqaru ñàkk añ reer ndékki rek, loolu problème la. Beneen bi ñu topp ñu wax la yéen da ngeen a am, yéen ñu riche ngeen, te soo xëyee doo ndékki doo añ doo reer. Ñu ne la yéen kat seen añ ak seen reer ak seen ndékki ki leen ëppale moo koy jël, te yow gisoo añ gisoo reer gisoo ndékki. Donc loolu ay wax la yoo xam ne mooy alimenter nit yi, moo leen di naqarlu. Mais boo demee ci biir mbir mi, dem sur le terrain ba gis réalité yi, da nga xam est-ce que réellement li ñuy wax c'est faux ou c'est vrai. Mais li ma la xaw mooy Sénégal dafa bokk ci réew ñu ñàkk ñi. Beneen bi ci topp mooy état yi nga xam ne moom méthode bi ñuy gérer état wu réew, suñu réew ba léegi changé wul. Boo xoolee peut-être Ablaye Wade, boo xoolee mook Macky amul changement. Lii différence bi mooy tali bii amu fi woon, Macky def na ko fi. Loolu lañ mën nañ ko wax. Macky sax Ablaye Wade bi muy ñëw tali bii amu fi woon, Abdou Diouf def ko fi woon, Ablaye Wade def na ko fi. Loolu mooy différence bi, mais logique bi, idéologie bi, loolu changé wul. Nit yi ci boppam bàyyeeguñu xëpp xëpp ndox ci mbedd.
Waaw.
Nit yi ci boppam doxaguñ ci territoire fekk fa taabal nit ñu bàyyi yoonu nit ñi mu jàll. Nit ñi ci boppam bàyyeeguñu teg ay saret ci kaw tali bi da dox. Nit ñi ci boppam bàyyeeguñu gaare ci kaw tali. Nit ñi ci boppam bàyyeeguñu saw ci mbedd. Waa léegi naka la ñuy changé loolu bu fekk jógagul ci réew mooy wane ne civisme amagul. Réew bu amul civisme, sëriñ bi soxna si mënul dem. Donc état bi dafa am part, population bi am part. État bi moo war a tabax réew mi, tabax nit yi. Mais réew mi rek da leen a doy soxla, pareeguñ ci nit ñi. Domaine éducation bi dafa am problème, système yëpp am problème, parce que Sénégal moo feebar.
Te loolu en général su faree am dafay indi jafe-jafe ci nekkinu askan wi ba ñu yegg sa tey ci kaw bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a dugal ci.
Te kaw bi buñ ko gaawal anticiper dina gën a métti. Parce que léegi nit yi àddina bi yëpp ku nekk léegi boppam lay xalaat. Bu njëkk ba européens yi ak réewu occidentaux yi daan nañu xalaat ñu ñàkk ñi africain, mais léegi Afrique dañu commencé wax bàyyi leen ñu dem, mën nañ demal suñu bopp, da ngeen ñuy rey, da ngeen ñuy gaañ. Léegi am nañ communication directe entre occidentaux yi ak africains yi, am communication directe. Léegi nag loolu dafa gën a yokk catastrophe bi, ndax bu njëkk ba da nga daan indi sa projet ñu financé la, parce que ñu ngi koy jox ñu ñàkk ña. Léegi ñu ñàkk ña ñooy wax na ñun am nañ tey amaguñ.
Léegi ku la bëggoon a sarax, sarax yooyu daan na ñëw Sénégal, Afrique, ñu koy jëfandikoo. Moo taxaat ñu daan xama am ay da nga daan gis benn Sénégalais bu dem Europe indi fi projet boo xam ne ay milliards la, ñu financé ko mu nekk pour Sénégal, mais léegi mënatul nekk parce que léegi africains yi dañuy taxaw wax ne ñoom dañ ñuy lekk. Effectivement moo am, ñoo ngi ñuy lekk, mais est-ce que préparé nañ suñu bopp ba buñ ñu bàyyee ñu dem? Loolu tamit beneen wax la. Léegi Afrique préparé gul boppam ci dara, di jooy nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi mu dem, nañ ko bàyyi mu dem, nañ ko bàyyi mu dem. Donc soo bëggee ñu bàyyi la nga dem, da ngay jëm dara. Léegi état Sénégal tey su fekkoon tey taxaw na fexe jeunesse bi di def marchand ambulant ci réew mi ak étudiants yi nga xam ne génn nañ te amaguñu ay diplôme lañ, amaguñu ay orientation dans les bureaux, te bureaux yi 6 millions de kii, 16 millions wala 17 millions de personnes, nga bëgg a am 300 000 personnes yoo xam ne moom mooy fonctionnaire yi wala 400 000 personnes, kooku xam nga ne loolu bu ñu la waxee ne réew moomu réew fonctionnaire la, dañ lay nax. Loolu réew business la. Sénégal bu installé woon comme si que réew mi réew business la, mu ubbi business bi, jox autorités yi nit ñi, facilité leen ñu nekk ay businessman, kon duñ dépendre ci moom, duñ ko xaar parce que Sénégal mën a débrouiller. Mais dañu tëj côté boobu pour bëgg a gëmloo nit ñi que ne ñoo leen di créer emploi, parce que un chef d'État ci réew mu mel ne Sénégal warul communiquer ci domaine création emploi.
Ah.
Waaw, c'est interdit. Warul communiquer ci domaine communication création emploi. Catastrophe la lay indi, problème la lay indi. Da ngay wax loo dul def parce que réew mi du réew création emploi, réew business la.
Kon bu ñu dégloo, est-ce que du jafe-jafe wu mars 2021 ba ba mu diggee loolu yëpp des du loolu moo
Loolu Loolu moo koy indi parce que da ngay bëgg a prouver loolu, doo am support yi ndax terrain bi nga nekk du loolu.
Te nee na xale yi dégg naa leen.
Sénégal doo, mais dana leen dégg, mais du leen du tontu.
Nee na am na ay emploi yu ñu créé.
Déedéet, xam nga lu ko waral? Suñ demee ba bëgg a nangul Jakarta ne ko nangul nañ la parce que moo mooy ah man de mënu ma laa xalaatal, waaye comme xalaatal nga sa bopp, indil nga, bàyyil ma validé ko, comme ça yow ma may la jàmm. Mais yaa ko waroon a def ca commencement ba, xamal ne leen jéemal leen seen bopp parce que réew mi réew mu jéemal te bopp la. Parce que li fi xew, man kat fekk naa fi 10 million ak 6 million, te man kat fekk naa fii 600,000 doomu aadama kese laa fekk ñu leen di fay salaire. Kon 1 million sax amuma ko ci ñi may fay salaire, xaaju million mooy 500 000 personnes sax awuma ko. Kon nag nañ ñëpp d'accord ne réew mi réewu business la, ñu bàyyi nit ñi nekk ay business la, ñu yombal business bi, ko am ñu defal nit ñi, ko am registre de commerce, ñu fexe ba ambassadeurs yi di libérer nit ñi, ñuy dem di jënd di indi, ñuy jël di dem di jaayi. Xoolal ñuy def GP ci Sénégal, seen kër dañuy nekk ci jàmm parce que dañuy mën nañ dem, mën nañ ñëw, doo leen fekk ñu kaas. Bu nit ñi kaas dañuy tiit parce que dañuy yàqal leen seen vol, ñu tardel leen, duñu am taxi bu ñibbee. Moo lay xamal ne réew mi réew business la, te képp koo gis muy def business doo ko fekk muy def ah muy kaas mbaa bi kii. Soo demee ci marché bi, ci marché amee, da ngay gis commerçant yi dañuy wax lan nañ ñu may jàmm, sonal nañ ñu def ma ne parce que ñoom, parce que am nañ ci luñ def. Donc man su fekkoon tey dama wax ko ci conseiller président Macky Sall, dama koy xamal ne ko réew mi ubbil bunt yi te nga fexe yombal bi dem ba dikk bi yomb. Réew yi sénégalais yi jublu mu lu mel ni comme ci lu mel ni Chine, Dubaï, France, Italie, Espagne, réew yooyu nga xam ne dafa yomb ci sénégalais yi def fa dikk, nga yombal leen seen dem ak seen dikk, fexe ba réew yooyu reconnaître ko, nga fexe ba am politique boo xam ne dana tax loolu yomb. Bu ko defee sénégalais am accès ci réew yooyu, collaboration bi am, bu ko defee sénégalais yi accessibilité bi yomb ci ñoom, dem bi dikk bi yomb ci ñoom. Ku am 500 000 sa mën a dem Sénégal, mën a génn Sénégal. Mais nga bëgg a conserver sénégalais yi ci biir réew mi te doo leen jox lu liggéey wala duñ ko amal seen bopp.
Ah.
Dañoo nekkatul ay nit ñi nekkatuñ nit.
Maanaam?
Parce que seen xel yi dem na. Nit balaa nit boo ko wooyee dafa kaay xeex la, mu ñëw, su fekkee xeex bi yoonam ñëw ci, mu ñëw xeex, cela veut dire que nekkatu fa. Nit boo xeex, man soo ma wooyee dama kaay xeex, dama leen man woo ma rek na ma kaay sànni xeer, est-ce que dinaa ñëw? Du ma ko def parce que am naa ci lu ma jàpp, am naa ci lu may xool sama bët. Léegi nag loolu moo koy indi. Commerçant yi jaay ci marché bi, ku leen wax kaay ñu dem marché, dañuy bañ, duñ dem parce que am na boutique boo xam ne ñu ngi koy xalaat ne bu ñu demee foofu dañ koy toj, dañuy ragal. Donc nga xam ne réew mi fexeel ba jaay. Man xam nga tey su ma doon président mag, xam nga lu may wax? Damay wax maire yi bu ñu dagg ci juuti. Maire yi bu ñu dagg ci juuti, léegi si nañ évaluer li ñu am par mois par juuti, ma leen koy jox par weer. Te jaaykat taabal yi léegi ma teggil leen jaay yu dagg juuti. Su ko defee jaaykat taabal bi buñ ko teggilee dagg juuti, dina mën a xam ne loxo Macky ñëw na ci këram.
Exactement.
Est-ce que comprendre nga? Waaye maire yi bu ñu amul dara, jaaykat taabal bi 10 dërëm ak 5 dërëm lay jaay, ñu ñëw xëy laaj ko 30. Mu ne ko yow maa ngi nii lal jaayee ko ma sax nga may laal digal 200.
200 la léegi.
Ñu laaj la 200, nga ne man jaayaguma, ñu roofal la kayit bi ne la fii ba midi danaa fi jaaraat. Léegi soo xëyee jaay 500, jël 200 yi joxe ko, sa xol day naqari. Léegi soo ne mairie yi ñaata ngeen di am par mois ci juuti, ñu ne la danañ am 3 millions wala 4 millions ci juuti. Nga ne léegi dinañ leen verser seen compte 4 millions par jour, bu leen laajati kenn juuti. Mairie Sénégal dañu bari.
Bari.
Acca, loolu lu muy wàññi état Sénégal. Sénégalais yëpp yëg ne Macky Sall moo leen defal juuti, nga communiqué ko, tympaniser ci nit ñi, teggil na leen payam juuti, ñu xam ne defal nga leen dara.
Communication état.
Communication étatique bi dafa manqué. Léegi su ko defee li Macky di def, nit ñi di ko xam. Léegi li nit ñi di manqué mu ciy jot mooy Macky dañu bëgg mu wax ak ñoom. Macky dafa nopp bi ëpp. Sénégal dafa bëgg dàggasante.
Daa bëgg.
Dàggasante. Man sax, man profondément laay jàngate. Sénégal dafa bëgg dàggasante. Sénégal Abdoulaye Wade moo leen arrangé.
Waaw, mënoon na ko.
Gis nga, bu ñu waxee ñaari baat mu génn toon, mais Macky nopp bi ëpp. Léegi su nopp bi ëppee, moom laa doon wax keroog ci suñu laay bi passé. Ndaw si jëkkër ji fe bett ndaw si, kii jëkkër ji, ndaw jëkkër ji dafa nekk benn jigéen ci këram. Ndaw si ñëw bett jabar ji, bett leen. Bi jabar ji ñëwee bett leen, fekk ndaw si ci kaw lalam. Bon, xam nga kooku boo fekkee sa jëkkër ak jigéen ci sa kaw lal, da ngay xeex. Ndaw si ubbi bunt bi fekk leen si, delluwaat bunt bi naan jëkkër ji gis ko. Jëkkër ji gis ko, ndaw si génn, mu ubbi ko buntu kër gi, ndaw si dem, mu jël lal bi, lali darab bi, changé ko, jël beneen dara lal, indi añ bi teg. Jëkkër ji toog ba yàgg ne ko: "Mais yow doo wax?" Ndaw si ne ko: "Man lan laay wax?" Mu ne ko: "Non, da ngay wax li nga gis, wax ci." Mu ne ko: "Lan laa gis?" Mu ne ko: "Li nga gis, wax ko." Li nga xam nga kooku nopp bi moo koy bëgg a rey. Donc sénégalais yi dañuy am foo xam ne bu ñu fa tolloo, soo noppee rek dañuy bëgg nga wax. Bëri yu bëri yëpp dañuy bëgg Macky wax rek.
Te waxul ba tey.
Te waxul. Donc am na yoo xam ne tey bu ko génnoon di communiquer par tuuti tuuti rek, dina bëri lu bëri lu moom, parce que échange, Sénégal dafa bëgg échanger de communication. Te am nañ chance am réew boo xam ne soo waxee ñu wax rek ñu fàtte. Loolu moom moo tax, mais bu fekkoon tey communication bi xaw na bëri tuuti rek.
Xaw a tane.
Tane ko, pas mu wax bu bëri, mais mu xaw a wax tuuti, parce que am na loo xam ne Sénégal yi soxla nañ ko ci moom. Comme ni tey lu mel ni tey dina def troisième mandat, du def troisième mandat.
Ñoo ne oui, nee na non.
Léegi nag loolu su taxawoon mu leeral wax, léegi xam nga nit ñi dañuy xam fu ñuy féetee. Léegi bu ko defee loolu da koy passé mu jàll ci leen autre chose. Mais soo noppee kii na dindi constant.
Exactement. Léegi tey ci Assemblée nationale.
Donte waxoon na ci, xam nga waxoon na ci, mais da ngay wax benn wax, jamono di dem ba wax loo waat la. C'est important nga xam ne jamono moo wax loo waat, mais du nit yi. Loolu c'est très important. Nit day xam buñ ko poussé mu wax ak su amee intention wax du benn. Suñ la poussé nga wax, da ngay wax parce que dañ la poussé à la parole. Buñ fekkee ne da nga am intention wax tamit, nga xam ne da nga am intention wax. To sa état day dem ba population bi ñoo koy poussé pour mu wax. État day dem ba yàgg mu bëgg a communication, communiquer ak population, mu communiquer ak ñoom. Mooy waral député bi bu amee takk, bu dem assemblée jotee, mu bàyyi fa assemblée dem takk, parce que du xàmmee li muy dem takk gi ak assemblée lan lay tekki ci moom. Parce que kii préparé wuñ ko, waxuñ ko yaay kan, waxuñ ko li leen dénk mooy lan. Mais boo xoolee léegi nii ñi xëcc pour nekk député, da ngay xam ne bu ñu nekkee député dina tane, au moins dina am luñ, parce que ñoo xam ne dañuy wax ci wax boo xam ne du waxukaay, bu ñu leen joxee waxukaay dañu am lu ñu wax. Léegi da ngay gis ne kon Sénégal muy commencé jëm ci yoonu mature. Boo xoolee ñi ñuy wax yëpp ne ñooy nekk ay député, bon, ay quelques failles rek nga ciy gis, mooy yoo xam ne en fait da nga leen mën a tolérer ci yeneen kii, mais ñi nekk ci kanam da ngay xam ne ñii bu ñu demee taxaw am na lu ñu wax te xam nañ bu ñu waxee lu leen di tontu. Bu ñu bëggee def lu neexul réew mi, da ngay xam ne ñii xam nañ li doxal ci réew, li dox ci réew mi, dinañ wax waaw wala déet.
Léegi
Loolu mooy wane ne ñii def loolu, li ñuy wax te ñor na leen. Ma ne la boo amee njaboot, am doom, am njaboot, am lépp, ñu naka laa saaga ci biir kanamu ñëpp, loolu ku askan jaral moo koy def, wala nga am règlement boo xam ne ñor na la pour nga war ko faj. Kon mooy wane ne assemblée bu am tension, mooy wane ne assemblée ba tey député ñu ngi tal li ñuy def. Mooy politiciens yi xam ne moomuñu réew mi, respecté nit yi fi nekk. Waxuma respecté par sëriñ la, am na sëriñ bu fi nekk, am na ay kilifa diine yi fi nekk, non, respecté Sénégal. Sénégal dafa yeyoo ñu respecté ko, parce que Sénégal dafa nekk ay am ay nawle ci àddina bi. Mu am benn jëw buñ ko jëwee, mooy jëw bu rafet, mooy Sénégal dëkk teranga la, Sénégal dëkk bu stable la, amul guerre. Et tu dois respecter les Sénégalais et le Sénégal. Sénégal dañ ko war a respecter parce que ñu fi jiitu, muy opposition bi, muy pouvoir bi, moomuñu réew mi. Dañoo war a respecter Sénégal. Sénégal dafa am àq ci boppam pour ñu respecter ko, parce que Sénégal Moom ci boppam, moom Sénégal dafa yàgg a bañ guerre ci boppam. Kon il faut ñu respecter Sénégal d'abord avant les Sénégalais. Il faut respecter le Sénégal parce que le Sénégal a droit être comme moom ni mu meloon avant. Parce que Sénégal musul guerre, Sénégal musul am guerre, Sénégal musul am rey, musul am reyante. Kon nañu respecter Sénégal d'abord. Buñ paree ñu respecter les Sénégalais, parce que Sénégalais yi ñoo leen di tànn, ñoo leen di fal, ñoo leen di folli. Kon ñu respecter Sénégalais. Buñ toogee di la troisième position bi mooy Sénégal dafa am ay kilifa yu ñu xam, ñoo xam ne ñun melekaanu Sénégal dafa bokk ci respecter sëriñ si. Bof atte du am parce que ñoom bu ñu naree atte, bu ñu attee ci biti, ci biir la ñuy atte. Comme man su may atte, du ma atte ci biti, ci biir laay atte. Man su ma gisee lu nar a kii, dama koy fay. Man j'ai le pouvoir de arrêter les choses. Bari na choses yu fi xew yoo xam ne man mii maa koy arrêté, maa ko arrêté. Ñu àq ci réew mi ñu def ko. Parce que Sénégal bu amee jàmm dañuy arrangé, bu amee fitna dañ ci am wàll, parce que Sénégal ñun dañoo suñ jëmm ak suñ relation dafa yaatu ci réew mi. Donc fuñ ñoppati rek dañ ko yëg. Moo waral fu ñu bëgg ñoppati rek ñun ñooy teel a dem artu foofu. Am nañ jëm, maanaam tal nañ ko daal.
Tal ngeen ko carrément.
Pour jeunesse bi rek, li ma leen di conseiller mooy ñu bañ a nekk des maanaam manipulateurs yi. Ñun ñoom ñu bañ a nekk ay pion pion.
Fëq bañ leen yóbbu.
Voilà, nañu toog ñu jàngataat seen bopp, ñu xam ne su fekkee ne politiciens yi 10 lañ, 10, huit yëpp mës nañoo bokk ci instance yi. Te bañ ca bokkee nañ xalaat nan lañ defoon ak ñoom, ndax daan nañ leen uyu ñu leen di oo, daan nañ leen oo ñu leen di uyu, ndax daan nañ leen seeti ñu leen di recevoir, ndax daan nañ leen demander ay, daan nañ leen solliciter ñu leen di fajal seen soxla yi. Benn. Deuxièmement mooy bañ nekkee ci instance yi, est-ce que mës nañ leen fajal soxla wala mës nañ leen taxawu? Bañ leen génnee ci instance yi ñu ñëwaat di ko sàkk, kon lañ mosoon dafaa neex, lañ cëppoon seen baaraam ndëkk ni neex na. Moo tax ñu bëgg jamaat ca mu bëgg loxo bu duggee ci barab bëgg caa dellu, mooy jàmm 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 la fa bàyyi ba mu fay jógee. Waaye loxo bu duggee ci barab bàyyiwu fa jàmm, boo ko fa bëggee delloo borom dafay bank. Kon buñ leen dàqee ci instance yi, ñuy rey seen bopp pour delluwaat ci instance yi, kon la fa nekk neex na. Yow nag su ñëwee nag na la bëmbax ma, ma dem ci instance bi, man balaa ma laa bamax damay xool sama bopp ba xam ban position laa taxaw. Léegi beneen bi ci topp mooy bépp population bu nekk ci benn réew di xaar sa état pour mu jagal la, xamal na yow pare woo pour tekki. Jeunesse bi nañ bàyyi xel seen bopp, xam ne nit pour sa bopp nga, te yow sa bopp moo lay dimbale. Kon nag loolu laa leen di wax, di leen wax ne nañ ragal Yàlla, nañ topp Yàlla, nañ jaamu Yàlla, te nañ fexe jàmm am ci réew mi. Jàmm rek moom moo ñu jikk. Sénégal kenn du ko yàq. Cheikh Ibrahim Niass waxoon na ne Sénégal ku ko yaakaar mu nekk benn keppaar bu dul keppaar yonent bi, sa njort yàqu na.
Sénégal.
Ku ko yaakaar mu dem ci benn keppaar bu dul keppaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne kooku sa njort yàqu na.
Waaye gént ga baax.
Waaw, donc kon Sénégal mu ngi Sénégal, Sénégalu jàmm la. Sénégalu Sénégal la, Sénégalu sénégalais la. Kon nag maa ngi wax ñëpp rendez-vous jàmm rek. Macha Allah, waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne rendez-vous jeudi la, incha Allah, après timis. Di ñaan Yàlla Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yal na Yàlla yokk xewal gi ak sutura gi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.
يا المتلبتات من كذا بنايات.